Bees tàkk jox ma ma sol. Ñun ñooy jàppalante suñu biir. Parce que des fois jàpp koo xam buy ñëw tubay lay àndaale.
Dëgg la.
Sama fekkee tama am robe bu ma la jox, dama lay sol, dama lay jox robe bi nga sol. Ma dalal la, man damaa mujj dalal nit yi. Da ngay dem ba da ngay bokk ci dund bi.
Day fàtte sa
Mitit bi ñu fay wax nag, dëgg-dëgg, xam nga lu fa metti? Ñàkk moom sa bopp gi.
Ñàkk moom sa bopp.
Ak tëdd bi.
Ak tëddin bi.
Mais à part loolu, ventilo yi bari na ci néeg yi, wax dëgg Yàlla. Ventilo yaa ngi ñu wër, dañ la koy taalal. Wax dëgg Yàlla, ndox maa ngi sotti. Bu la neexee bañ a rang, boo tëddee ba xaaju guddi nga jug sangu.
Dem sangu.
Saa yoo neexee ne dugg, kenn du la yamale ci sangu, da ngay fóot di weer, da ngay sangu.
Génn fóot normal.
Mbana la ñuy taal.
Loo war a def def ko.
Mbana la ñuy taal, jëni mag la ñuy togg, parfumé la ñuy togg, ceeb bi neex. Bu ngoonee ñu togg reer, ku ci bëgg reer reer ci reeru kaso bi, ku ci bëggu reer sa reeru kër bu ñëwee nga reer ci, dem tëddi. Mais kenn Non, kenn nekku fa xiif, maa la ko wax.
Te reer bu ñëw rek day yegg si yow.
Man moo fa nekkee togg yu baax laa fa doon togg, ca waañ ma laa dem féete man.
Macha Allah.
Kii togg bu demee ba sonn, man la ñuy fëgg woo ma, ma dem togg, ndax mbana gi ñu fa nekk ñëw ci bari ñi ma ñu ko engagé ah.
Bokk ci ñi Dëgg la.
Te man géwal laa, dama mën mbana, damay dem togg fa la neex ay la ma fa doma daa la ci waxal.
Mbodja, yaa dama daa campé
Mu jaw man ma yaasa fa dëxin fa doma daa fa, yow koy waxal.
Mbodja, yaa dem ba biir campé naa war fa
Barke mu xam ne yor mbana gi nag.
Yaasa.
Maa la ko wax, yaasa laa fa njëkk a togg.
Foog nga wane sa bopp nag, foog nga wane sa bopp.
Joor fa ceebu ñebbe teg ca dëxinu yàpp.
Déggoo ñu ne après la pluie, c'est le beau temps.
Damaa mujj bokk.
Macha Allah.
Damay mujj bokk ba guddi gi may génn man, bi ñu ne suba laay génn, man dama fanaane jooy ba bët set.
Ndeysaan.
Dama ñeew.
Da ngay dem ba da ngay miin rythme boobu nga nekkoon.
Waaw, dama dem ba miin leen ba pare di ma bàyyi ginnaaw te xamuñu ko ni ñuy génn. Dafa metti.
Nga ñeewantal leen.
Waaw, mais nag prison neexul. Boo fa doon lekk gaynde chaque jour, neexul.
Neexul.
Non, moo tax loo bañ bañ nit bëggu fa yéene. Man sama noonu yéene mu ko prison. Te ku fa nekk Yàlla nga génn, mais coono la.
Dëgg la. Te dégg bi nga ko doon dégg mu doon luy garaaw, prison, prison, boo demee ba yegg fa nga xam ne li ngay dégg ak li nga xam ne moom nga fa vivre.
Foogoon Foogoon naa camp pénal da ngay dugg rek dee.
am na tuuti différence.
Man ni ma doon déggee prison noonu, ay prison nii, prison naa, non, ban lay may appel nga woote, ku ñëw visite bu la bëggee gis da ngay génn ñu gis la. Nga dem wax ak ñoom, même pas 10 minutes nga wax ak ki ngay waxal, dem sa yoon. Boo soxlaa appel 10 minutes nga dem ñu woo. Mais ay prisonniers ñoo fa nekk comme yow, labyrinthe gi daf ci am. Dafa am ay labyrinthe, ku la fa jiitu rek wax la mu mbir mi ne waaw.
Waa Mbodja, mën nga ma ñëwal maanaam biñ la njëkkee jàpp, sa waa kër, sa famille, nan lañ dundee situation bi?
Sama rakk bu góor bi Modou Mbaye, ndeysaan, bi ñu jàppee mu gis oto bi, jour bi may njëkk a jàllale camp pénal, dafa doon daw di dàq oto bi.
Ndeysaan.
Bi nekk Mbodj oto bee la nekk, da doon daw. Daw dàq oto ba sonn, jotu ko, mu wàññeeku. Ci la ñëw ni waa kër gu mën a jooy. Sama waa kër maa leen ëpp maîtrise, man maa leen gën a dal. Bi mu duggee camp pénal ba pare, dama leen dalal. Mais man sama taaw bu góor sax hôpital la entré ci woon. C'est la première fois ci famille bi, musul am. C'est la première fois, moo tax mu diisoon ci ñoom nag. Sama rakk bi daa fekkoon ma jàpp ngénteem, di ko bëgg a ngénte le 11 mai, ñu jàpp ma ci diggante bi. Talatu ngénte, talatu dara, jooy na ba réer. Mu jóge moom góor la, moo leen war a dëgëral, mais ñoom mënuñoo supporter ci prison bi ma nekk. Mu jóge mu ne ku bëgg a jooy na nga jooy. Sama rakk bu jigéen bi topp ci man, bi ma fekkee ci kaaf ma taxaw, sama dënn bi la xëcc neen foo jaar damay génn. Waaw, dana yaay génnal.
Waaw, taxawaayu yaay.
Dana yaay génnal, waaw.
Bi nga am ci ñoom.
Waaw, te Yàllaa xam ne lu tax sama waajur bu jigéen génn àdduna, li soog a am. Bu ko fekkoon du ko àttan. Jooma.
Dëgëral rek Mbodja.
Tëj nañ ma nag, mais dañoo tëj gaynde, mais li ñu jëlee si man dafa bari, parce que lu ma foogul Waaw, lu ñu jëlee si man dafa bari, mais dama bokk ci famille bi nga xam ne bi ma génnee delloo si nañ ma, bokkaat ak man naqar bi, soutenir ma, taxaw ma fu nekk.
lu dul ñëwaat.
Tiituma dara. Moo tax lépp lu am rek da nga koy sante Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Damaa gëm Yàlla te damaa gëm Yonent bi te damaa bëgg Sëriñ Tubaa te sama yaay daf ma ñaanal.
Dëgg la.
Tey su ma xamoon ni que li ngay waxtaan bu jariñ nit yi, lii moo la ciy fekk, kon doo ko wax.
Déedéet.
Te buñ ma woowoon tëj du am. Su ma convoqué woon ne ma mayetuñ la nga wax ko, tëj du am. Kon nag ba tëj amee tam dañuy sant, lépp gën dee.
Dëgg la.
Te jooma prison deegu ndawal de, bala ngaa xam ne deegu ndaw la, nga tëdd guddi ay almer rek la lay jox.
dem fa.
Boo tëddee bu guddi nga toog ba gis gaa yi ni ñu tëddee rek.
Nga xam ni fii jom moo fi téye nit. Ak ngor nag, xool say morom yi nga fi fekk. Waaw, mais méttoon na sama famille nag torop.
Mais Mbodja, yaa ngi wax lu am solo. Lu tax nga ne bu doon sa yaay fekkee na ko du ko attan, du baax ci moom?
Non, du ko attan. Ndax c'est la première man ko ñu ma gaaw ñu ma gisul woon sax sama famille gis naa leen, te sama yaay di sama xarit, te xam naa ne moom bu jour bu ñu ma jàppee, wallaahi azim, bàmmeelam yëngu na.
Waaw.
Waaw, ndax jàpp nañ xaritam, te xam naa ni jàpp nañ koo xam ne jege na ci moom lool.
Doom ju ko noppal.
Waaw.
Doom ju ko
Te li ma nekk ci prison bi yëpp, maak sama waajur bu jigéen ñoo ko bokk ba ni ma génnee. Lu garaaw ngi noonu.
Mbodja, looy wax ni?
Barke Seydina Mouhamed, maak sama yaay ñoo bokk prison bi ba ni ma génnee. Amul guddi gu may tëdd te feeñu ma.
Durant.
Wallaahi, moo ma njëkk a dee ci gént ni ma doo fi toog, war ma ginnaaw di dem.
San.
Waaye man jooma, jamono ji may dugg prison, su ma duggoon prison damay dee. Parce que jamono boobu sentir naa sama yaram loo xam ne man xam naa ne laal nañ ma dëggantaan, man nekkatuma woon.
Xabtalu.
Non, jooma, li ma yenoon attanu ma ko.
Noo mën a ñëwee ci loolu?
Non.
Ban sentiment nga doon am ba xam ne lii du woon Mbodja?
Jooma, yow mas ngaa Gis ku toog rek di jooy, mas ngaa gis loolu ak man ni ma dëgëre?
Toog di jooy te dara metti la, amul dara loo xam ne.
Waxuma Kenn. Damay xëy tëju sama saal suba ba ngoon. Su jooy yi méttee ba metti, ma dugg sama salle de bain, tëj bunt bi, ñuy fëgg di ma laaj lan la, man leen bàyyi leen ma ma jooy, su ma sonnee noppi, mel ni sama xol bi xeere ci nekk.
Ah.
Jamono jooy su ma yoroon paaka jam ko nit te xaw mënu ma leen ni lii laay jooy, mënu ma ne lii ma naqari.
Yow mi.
Waa barke Mouhamed, su ma xëyee bëgguma dara, waxuma ak rakk, waxuma ak kenn, fi ma tëju fa lay tëju.
Jooy sans raison.
Di jooy rek nag, xaw ma li ma naqari lan la, sama yaram bi mënu ma ci yëkkati dara. Man tëdd prison bii, nit ñaa ngi koy def pour nit ñi, xëy na jàpp nañ ko ni ñi ma ko yéene boobu jàpp nañ ne yéene nañ ko Mbodja ñaw dal na ko, mais man dama cee sante. Man jooma dama cee sante bu baax, parce que xam naa ni su ma tëddul woon dinaa dee.
Ndax li nga yëg ak li nga xam yaa ko xam.
Barke Seydi, li ma doon yëg, man ak Yàlla rek ko xam. Man li ma doon yëg, man ak Yàlla rek ko xam. Mujj gi damay wàcc photo yi, daanu ci suuf ci sama muketu kii di béréngu rek. Yaram bi mënu ma laax lu ci ne, muy tàng rek di diis, xol bi tàng rek di mel ni luy baax. Loolu bi ma tëjee la deñ. Kon est-ce que nekk man repp ma woon, mënoon na doon deegu fomm. Moo tax loolu suñ borom def dafa gën si man, moo tax mu def ko. Ma koy sante bu wér encore une fois tamit. Mu doon loo xam ne jaar-jaar la woon. Dama ciy jaar.
Dëgg la.
Mais man dama cee sant Yàlla bu baax. Parce que xam naa ne su ma duggul woon moom dinañ jégg sama bàmmeel moom. Man loolu moom leer na ma, parce que dem naa bari sama njaboot, su ma génnee sax dem ba faaw, bu ma kenn jël yi.
Waa Mbodja.
Bu ma kenn wërite, bu ma kenn laajte. Te tolloon naa niveau boobu.
Ndeysaan, ndeysaan. Mbodja, sa digganteeg sa waajur, ndax da nga wax lu doy waar, ndax yaa ngi naan say biir wax bés du maanaam guddi du jeex te sa yaay wette liwu si la. C'est-à-dire que feeñu na la, ñëw dala sa xel delluwaat.
Waaw.
Lan moo waraloon loolu, maanaam sa digganteeg sa yaay, lan moo ci nekkoon ba waral sa yaay, ndeysaan, taxawaay boobu mu am ci yow?
Sama xarit la jooma, sama yaay sama xarit la, loolu ñëpp xam nañ ko.
Doon sa complice.
Waaw, mais man boo ne gi woon moon ginnaaw, man am na lu manqué lu bari ci man. Wéet naa bu baax.
Xarit bi firndeel na ko, ndax yaa ngi koy wax léegi sa biir wax. Boo tourné gis ko. Dugalal rek Mbodja. Ci dugaloon bañ la fa delloo, ndax jàngale kese la nag, jàngale kese moo waral lii am jàngale bokk na ci, waaye xëy na sénégalais yi ni ñu koy gisee ak yow ni ñu ko gisee ba di ko jàngale, di ko di véhiculer sa message ak anam bi nga ko defee moo leen neexul, ba tax na li leçon booy jàngaat la, leçon la boo xam ne da lay tirer vers le haut. Metti na, mais sant Yàlla. Mbodja, lan mooy li la gën a metti sa àddina, yow boo ko doon wax tey, Ndax mën nga dund lii, waaye mën ñàkkul am na leneen loo xam ne gën na laa metti en dehors de ça. Lan mooy li la gën a metti loo xam ne yow attanoo ko ba nga nee Mbodja ba nii nga doy nii, li la gën a marqué, gën la metti ci sa àdduna?
Lu romb sama deewu yaay.
Mu la gën a metti sax prison bi nga jóge.
Waaw. Waaw, parce que bi ma wonee ginnaaw daal la ma lu bari manqué. Man gis naa ni vide naa. Waaw, parce que nattu yi dafa gënoon a bari ci man depuis ma wone ginnaaw ba léegi. Sama yaay, jamono bi mu génn àdduna, ci laa njëkk amee coow.
Coow.
Waaw, coow loolu ci lañ ma njëkk a tafe te jooma ma damaa baax.
Bu baax.
Jigéen ju baax la.
Li xamul rek kay wax.
Gis nga métier bi, su ma amoon leen lu ma jàpp dama koy bàyyi, parce que naqar rek laa ciy dund. Tax nañ kenn naw lootuma.
Wax loolu, Mbodj.
Dañ may yàq tout le temps. Tey damay ñëw décidé woon sax pour jooy, parce que bëgguma jooyal Sénégalais yi.
Dëgg la.
Non, bëgguma leen a jooyal, parewu ma sax pour jooy.
Nii rek maa ngi ne la Mbodj bu jooy, nga ne ma du ma jooy. Yaa ma ko wax léegi.
Waaju ma sax pour jooy, mais métier bi, bis mu amee lu ko gën mu koy bàyyi, parce que depuis ma ci duggee ba léegi ci coono rek laa nekk, parce que ñu ngi la ci yàq. Say doom dem nañ ba nekk ay mag, supporté tuñ ko. Te it jël sa yaay teg ko ci oto di ko yóbbu, ngay prier ci tëli bi te mënoo ci dara, dara gën koo metti. Fekk sa yaay ci giri mu taxaw, mënoo koo génnee. Sa yaay taxaw ci giri bi, nga taxaw, mu taxaw. Sama doom bi nga xam ne mooy isbu bi may dugal ci giri bi ci guddi gi plateau, xamoo fan lañ may dugal. Mais gis nga bi mu xëy see dama jox ndekki li, maa ne ndekki, ma ànd ak magam ak sama benn doomu rak Fallou Mbaye. Mais bu mu dugg see ba ne an sama yaay, ma ne bërit ni ci suuf ni ko maa ngi nii, dani sama yaay giri bi la téye, baajo ko ñetti yoon, tóor bopp bi. Yaay, lu tax ngay tëdd fii? Warul tëdd fii. Te góor la te moo ci gënoon dëgër.